Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm ak xewal, di ko saaku ci yéen. Tey dañoo bëggoon a laabire njëriñ loo xamante ni jamono yi bokk na ci li ëpp li ñu koy laaj, mooy secret examen wala concours. Kon képp koo xamante ne élève nga rek, lii lu lay jëriñ lay doon, soit nag mu jëriñ la léegi wala mu jëriñ la ci kanam, ndax soit ngay def examen wala nga def ba noppi di bëgg yittewoo ci kanam di defi ay concours. Secret bi la, képp koo xamante ni yaa ngi koy def concours ba mën def, suñu Borom dina la ko may, wala examen, wala rek ngay sàkku demande, ñoo xamante dañuy demande visa kazalika, wala demande poste bu élevé, waaye lépp loo xamante ni rek ci demande lay dem wala wàllum concours, boo ko ci tawasulee, suñu Borom dina la ko may bi iznillahi taala. Moom nag secret bi suratu Fatiha lañ koy liggéeye ak aya 57 suratu Yaasin. Boo xoolee suratu Fatiha, boo ko jëlee adadu nafsam te boole woo ci basmala, muy bismillahi rahmaani rahim ak amin bi, daf lay jox 8160. Te itam boo seetloo xuruuf yi, 123 xuruuf lay doon, muy 123 lettres. Soo jëlee 8160 bi adadu suratu Fatiha, boo ko divisé par 15, daf lay jox 544. 544 mooy jàpp aya 57 suratu Yaasin di lahum fiha faakihatun wa lahum maa yad'un. Suñu Borom da ci wax dinañ leen jox ay fruits, tey dina leen jox, dina leen jotloo ci li ñuy sàkku. Kon aaya boobu mooy laytaayu secret bi ni ñu koy liggéeyee. Képp koo xamante ni bëgg na kaa def it, dangay bind xaatim bi ma indi. Xaatim bi nag xaatimu suratu Fatiha la, danga koy wërale suratu Fatiha ci bépp côté. Xaatim ba danga koy bind ñetti yoon. Moom xaatim bi danga koy songo. Boo noppee, dangay bind suratu Fatiha ba'da kulli aaya, aaya bu su nekk nga dugal ci aaya bii ma indi, muy lahum fiha faakihatun wa lahum maa yad'un, benn yoon, nga boole ko xaatim bi, ñetti xaatim yi moom danga koy sangoo ci diir ba ngay def concours wala examen bi. Boo noppee nag, dangay bind xaatim bi, mooy déggi xaatimu aaya bi di lahum fiha faakihatun wa lahum maa yad'un, comme ni ma ko bindee. Moom day nekk yow rek, danga ko def sa poche, sa sac, sa pochette, wala nga takk ko rek ba diir ba nga def concours bi jeex. Li nga xamante ni mooy zikar bi nag bariwul lool. Danga jàng benn suratu Yaasin, boo àggee ba ci aaya 57 nga baamu ko 70 fois di adadu kun, nga àggale suratu Yaasin ba. Nga xam ne lu jàppandal loola, ndax boo jëlee 8160 ba tey, bu fekkente ni divisé ko par 34, dalay jox 240, te 240 mooy Allahu xayyul xayyum. Képp koo xamante ni élève nga te gis vidéo bi, na nga ko yónnee sa morom. Bu ko jëriñul léegi, bu ko garder, dina ko jëriñ, ndax lu mën a jàppandal la. Ñoo ñaan koo xamante ni gën la ci chaîne bi mu abonné ngir bu ñu dugalee yeneen vidéo mu gis ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.